Waaye kuñ fi wax yaay borom jaam ngay xoggaliku naan ak man sama daraja raw na foofu sax, wala nga koy bind ci téere naan bakkanu jaam yi sama loxo la nekk, nangam ak nangam, di nga ko layoog Yàlla yawmal qiyaama, di nga ko layoog borom bi tabaaraka wa taala yawmal qiyaama. Amul sëriñ bi dafa daanu woon ak fi muy waxee. Xam nga Sénégal balaa maa dee da ngay dégg ab sëriñ bu wax ab musiba bu leer nañ, ñu gis ko ci téeréem, nga gis ku koy jéem a layal naan noo xam nga sëriñ yi dañoo am ay maqaama yu ñuy waxee. Ban maqaama? Nit ki mën naa am maqaama ba raw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mës nañ ko dégg muy wax ay waxu musiba yu mel noonu. Nit ki mën ngaa am maqaama ci wilaaya ba raw Aboubacar wala Omar wala Ousmane. Mës ngeen leen dégg ñuy wax ay waxu xuraafaat yooyu naan ruuxu jaami sama loxo la nekk? Mës ngeen dégg Omar wax ko? Da ngay dégg ab sëriñ bu ko bind ci téeréem, da nga koy gis. Ñi ñeme Yàlla moom dañ koy wax carrément ci télé yi, mais ñi nga xam ne ñooy jéem a jàng ci ñoom ñoo koy jéem a layal naan sëriñ bi fi mu waxee dafa am aajo woo dégg. Ban dégg? Neen li mu wax réer la, dafa juum, mu jeex. Sëñ bi nit la, day juum.
Bismillah, barke borom Touba. Damay lancer défi jaahil bii di Mansour Ndiaye, nga xam ne ñëpp xam nañ ñàkk xam-xamam, waaye da cee boole nag di taxaw ci minbar yi di wane ak ñàkk teggin ak mën a kàcc, di wax lu du dëgg. Maa ngi koy défier di ko wax ne loolu mu wax du dëgg. Amul benn kilifa boo xam ne nii bind na ci ab téereem ne ruu yi jaam ñi ma ngi ci sama loxo. Loolu défi bu ma la lancé la. Te bu dee li ma wax mooy dëgg, te li ma wax mooy dëgg, yow waratoo taxaw ci benn minbar di waaraate, ndax ab kàcc kan nga, kenn waratut a julli ci sa ginnaaw. Bu dee nag li nga wax mooy dëgg, am na sëriñ bu bind ne ruuy jaam ñi ma ngi ci sama loxo fii ci réew mi, man bis ni ki tey bàyyi naa tariixa, ñëw ci li ngay wooye alxuraan ak sunna. Défi la bu ma la lancé. Te bu dee as gor nga, ab jullit nga, na nga wane fan la ab sëriñ bindee ne ruuy jaam ñi ma ngi ci sama loxo. Bu dee zimaam war a asri la da lay fi yeddi, bu dee loolu nga ci jublu, loolu dinaa la ko génneel ci say téere sëriñ, ni ko sëriñ bi waxee, seeni sëriñ waxee na ko, waxee ko ci seeni fatawa, ba xam kon loolu lay tekki. Léegi nag li mu wax ci wàllu xaal ne ndax saxaaba yi ku mel ni Seydina Aboubacar kan moo ko ëpp maqaama, ndax daana wax musiba yu mel noonu, li mu tuddee musiba ci ñàkk xam-xamam ak yaradikoom, dama koy indil xadis boo xam ne nii yonent bi dane: maa nafaani maalun xattu maa nafaani maalu abi bakrin, alal musuma jariñ ni ma alali Seydina Aboubacar jariñee. Fa bakka Abu Bakrin, Aboubacar daal di jooy, wa qaala: hal ana wa maali illa laka ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko man maag sama alal, ndax keneen dalee na moom ku dul yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sama alal ak man dañoo ñeel keneen ku dul yow. Léegi lii Seydina Aboubacar mi nga wax ne kenn ëpp ko maqaama, lii mu wax ne yonent bi maag sama alal ndax keneen dalee na moom, ana Yàlla booba? Bu dee wax ji da nga koy taawil daan ne lim ci jublu mooy nangam ak nangam, lan moo tax kon nanguloo sëriñ si ñu ne liñ wax nangam lañ ci jublu? Bu dee taawiloo ko ndax da ngaa bëgg a wax ne Aboubacar dafa bokkaale, te boo ko waxee génn nga ci lislaam, ndax bu boobaa da nga ne yonent bi nit taxaw na ci kanamam ne ko maag sama alal yépp ndax keneen da leen a moom ku dul yow, bàyyi fi Yàlla, nga ne yonent bi saxal na loolu, kon génn nga ci diine. Loolu maa ngi lay laaj lan moo ci sa xalaat, comme que yow da ngaa ñàkk xam-xam, ñàkk yar, loo gis rek nga ne kii dafa juum. Ndax Aboubacar nga bëgg a wax ne dafa juum, wala yonent bi moo juum, wala dafa seetaan nit di bokkaale ci kanamam, wala wax ji dañ koy déggee neneen? Ñaareel bi ma indi la ci sa téere sëriñ Ibnu Taymiya, wax ci Majmuul Fatawa volume 10 page 350, nee na nit ki mën naa àgg ci xaal ba ne man maa Yàlla. Ma lay laaj ndax Ibnu Taymiya lii mu wax kon du dëgg, dafa juum, wala li mu wax ak bokkaale la, wala ndax day dëggal nit ki wax ne man maa Yàlla te du ci am bàkkaar? Dane dégg nga, nit ki dana dem ba ne anal xaq mooy loolu ma la wan foofu, aw subhaani, anal xaq mooy man maay Yàlla, aw subhaani wala tudd naa sama sell, au lieu nga naan subhaanallah yow ngay sàbbal sa bopp, aw maafil jubbati ilallah, wala sama biir yére bi Yàlla rek moo ci ne te sa biir yére bi yow yaa ci ne. Léegi lii Ibnu Taymiya wax ndax waxi kéefër la, day dëggal waxi kéefër, te nee na boo ko waxee ci xaal boo xam ne nii jëlee woo ko ci lu bon, maanaam jëlee woo ko ci ay naan sàngara wala ngay tux, waaye da nga koo jëlee ci tudd Yàlla di zikkar, nee na fala isma alayhi, doo ci am benn bàkkaar, moom mi ko wax du ci am benn bàkkaar. Léegi lii nga doon wax ay musiba la, lu tax tàmbali woo ko ci sa sëriñ Ibnu Taymiya, moom mi ne nit ki mën naa àgg ba ne maa Yàlla? Xam nga maa Yàlla moom mooy plafond bi. Ay ruy jaam ñeeg bu doon li nga wax dëgg la te ay kàcc la, amut kenn ku bind ne ruy jaam ñe ma ngi sama loxo, waaye maa Yàlla moom mooy plafond bi, yow moom yaa yor lépp, yow yaa yor ruy, yor lu dul ruy. Kon bala nga doon wax di wax waxi réeraange ak waxi yaradi ko, da ngaa waroon tàmbali ci say sëriñ yi nga xam ne musiba yi ñoo koy wax ci seen téere yi.
Lu tax tàmbalee woowu fi Ibnu Taymiya mi ngeen wooye seexul islam moo bind ne nit ki mën naa àgg ci xaal ba ne man maay Yàlla te du ca am bàkkaar. Kon boo bëggee kàcc wala nga bëgg a sosal kilifa diine yi du jàll, da ngay tàmbali ci seen sëriñ yi nga xam ne dañoo sànku, réeral nit ñi ba pare di wuyoo ay tur naan ahlu sunna te ñoo gën a réer ci àdduna bi. Kon maa ngi lay défier nga génn kan moo wax ne ruuy jaam ñi ma ngi sama loxo. Lu ko mooy rek yaay kàcckat bi gën a mag ci réew mi, kenn waratutu julli sa ginnaaw, ndax innama yaftaril kaziba lazina laa yuminuuna bi ayatillahi wa ulaika humal kaadibuuna. Yonent bi nee na ab jullit du fen. Jërëjëfe borom Tuuba.
Bokkaale mooy bakkaar bi gën a rëy ci boo xam ne danañ ko moye sunu borom tabaraka wa taala te bokk.
Mooy Yàlla ku ko bokkaale, moo xam yonent nga, moo xam malaaka nga, moo xam waliyu nga, moo xam jinne nga, loo mënti doon, Yàlla du la baal bokkaale bi, xanaa nga tuub ko.
Borom bi dafa ne wa man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna. Boobu moo gën a leer. Képp ku may bokkaale, takk téere ba dee ci loolu, di yaakaar ay nit naan jaamu diw sàngam laa.
Ñun maanaam tey Yàlla bu ñu doon buggal, bokkaale moo tax mu ñuy buggal. Bokkaale bi nekk ci Sénégal kenn xamul lan la.
Bokkaale bi bari na ci dëkk bi, ñépp di bokkaale.
Nañ wax ci bokkaale mais en profondeur quoi, parce que am na ñoo xam peut-être xamuñu leen mooy bokkaale, wala boog xam nañ ko mais xamuñu gravité, xamuñu danger bi ci nekk.
Normaliser gi ñu normaliser bokkaale ci sunu biir réew mi ak banaliser gi ñu ko banaliser, wala nit ñi dañoo xamut gravité bi nekk ci bokkaale, wallahi.
Bismillah, barke borom Touba. Damaa bëggoon a indi lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñi nga xam ne dañuy jiiñ seen mbokkum jullit bokkaale, ndax bëri na ñoo xam ne nii lu ñu wax rek ne Sénégal dañuy bokkaale, rawatina wahabis yi nga xam ne ñoo gën a sànku ci àdduna, te fuñ toll naan bokkaale bokkaale, te xamuñ ne ñoom ñoo gën a bon pas-pas ci kaw suuf. Léegi maa ngi ci saxiixu Ibn Hibbaan, boo ca demee xadis numéro 81, ñu jëlee ci Xoseyfa mu ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: innama ataxawafu alaykum rajulun xara alqur'ana xatta ida ru'iyat bahjatuhu alayhi. Li ma leen gën a tiital man yonent bi mooy nit koo xam ne nii day jàng alxuraan ba nga xam ne boo xoolee xar kanam bi di ci gis taar bi, di ci gis leeruk alxuraan. Wa kaana rid an lil islaami, mu nekk ndimbalal lislaam, nekk ku jàmbaare ci lislaam. Gayarahu ila ma sha allahu, Yàlla nag soppi ko, wëlbati ko ca la ko neex. Fan salaxa minhu, mu nocceeku ba dañ ba set wecc ci loolee mu nekkoon, mooy di jàng alxuraan ak di dimbale lislaam. Wa nabadahu wara zahrihi, daa di won loola ginnaaw. Wa saha ala jaarihi bi sayfi, daa di jël jaasi songu ab dëkkandoom, mbokkum jullitam. Waramaahu bi shirki, di ko jiiñ bokkaale, naan ko yow bokkaale kan nga. Nee na yonent bi nee na lii laa gën a tiit, nit koo xam ne nii ko am diine la, kuy jàng alxuraan, waaye day mujj daal jël jaasi songu mbokkum jullitam di ko jiiñ bokkaale. Qultu yaa nabiyallaahi ayyuhuma awlaa bi shirki, ana kan moo gën a yey ci bokkaale ci ñaar ñii? Almarmiyu, kiñ koy jiiñ ne ko yow bokkaale kan nga, awir raami, wala kiy jiiñaate bokkaale, kan moo ci gën a yey ci nekk bokkaale kat? Xaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bali raami, kii jiiñaate bokkaale moo gën a yey ci nekk bokkaale kat. Kon yéen ñiy jiiñ waa Sénégal bokkaale, lu ñu wax rek ngeen ne bokkaale bi ne Sénégal, yéen a gën a yey ci nekk bokkaale kat ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi waxoon na ci saxiixul Buxaari, mooy xadis bi ma leen tafal, ne tiituma ci sama ginnaaw ngeen bokkaale, waaye li may tiit mooy àdduna bii ngeen topp ko di ko xëccoo. Wallaahi la wax, maa axaafu aleykum an tushriku baadi, tiituma sama ginnaaw ngeen bokkaale, walakin axaafu aleykum dunya an tanafasu fiha. Loolu laa leen di tiital, ngeen topp àdduna bii di lekk ay financement, di fenal jullit ñi. Ngeen baal ma ci kàddu yi. Kon nañ moytu di jiiñ nit bokkaale. War nañ koo leeral nag, waaye waruñ koo jiiñ ay nit naan bokkaale bi nekk Sénégal. War nañu leeral lan mooy tawxiid, jàngal nit ñi lan la tawxiid bu leer nekk, lan la mag ñi jàngale ci tawxiid, nan la ñuy wéetale Yàlla, nan la ñuy moytoo tàbbi ci bokkaale. Waaye nekkul loo xam ne nii da nga koy jiiñ ab jullit rek bu yomb noonu, parce que yonent bi nee na lim gën a tiit mooy koo xam ne nii day jiiñaate bokkaale, te moom sax moo gën a yey ci nekk bokkaale kat. Jërëjëfe borom Touba. Bismillah, barke borom Touba. Ben Bachir, suñ borom xam-xam bu mag boobu, dafa bind ab téere tuddee ko Samaratu Dalail fi raddi subuhaati kashfil ghawail. Daa am kenn ci kaña yi ku ñuy wax Fadal Ndiaye, nga xam ne jàngut, amut xam-xam, bind as téere, xaw ma ab téere la, xaw ma ab article, xaw ma kayitu journal, waaye daal boo boolee page yëpp 71 page la. 71 page nga def ko ci 11 chapitre, 11 bunt, nga xam ne boo ko calculer en moyenne bunt bu nekk matut 6 pages. La ca gën a neexati, page de garde bi, maanaam titre bi boog, mu ngi ko tuddee Kashful Ghawail fi xaqiqati màggal. Nga xam ne màggal ak ghawail bokkuñ nuñ daanoo, te sañan la bëggoon a def.
Loolu rek day wane ak réeram, ndax bu doon magaa il la ñuy wax màggal, tuddul màggal mais magaa il, nga xam ne xawaa il ak magaa il ñoo bokk nuñ daanoo, waaye kasful xawaa il ak màggal bokkuñ nuñ daanoo. Dañ ko waroon a tuddee kasful mbaxal fii xaqiiqati màggal, nga xam ne mbaxal ak màggal ñoo bokk nuñ daanoo. Léegi nag Ben Bachir moom noonu mu tuddee téereem bi moo am solo, Samaratu Dalail, gis nga, ak kashfil xawail, dégg nga, dalail ak xawail bu boobaa ñoo bokk nuñ daanoo. Noonu la da ngay ñëw ci gone yi ñu jàngal la. Léegi kon Ben Bachir bind na ci téere bu am solo di ko tontu, ndax kee daanaka jërutoon a tontu, ndax première page rek ci premier chapitre bi nee na Sëñ Tuubaa ñu ngi ko yóbbu Gabon 1921. Mooy loolu ma leen affiché, da ngay ree bay bëgg a dee. Nga xam ne booy liir téere bi da ngay reetaan boole ko bopp bi métti, ndax jàngut. Fadel Ndiaye ko xam-xam ne benn waay bu mën a fen la rek, boo xam ne nii xam nga wahabis moom boo mënee wax ñaari xadis ak benn aaya alxuraan rek boroom xam-xam nga ci ñoom. Kon ngeen dem ci page telegram bu Xaadim Njaay mu bay dorab bi da ngeen ko fekk téere boobu, wala incha allah ku ko soxla rek gars yi dinañ la ko yónnee PDF. Samaratu dalail fi raddi shubuhaati kashfil ghawail, dégg nga, loolu mooy téere Fadel Njaay. Nag bépp nga ñu am crédit, dañoo fekkoon ci màggal gi rek, waaye ñëpp dinañ la siyaare. Ben Basir moo la njëkk a ndawtal, yeneen gaa yaa ngi ñëw incha allah. Barke borom Touba, jërëjëfe borom Touba.
Abonné leen